Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Rafetlu seen àndin, mbokk yi, ak la meilleure chaîne Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax di jàkkaarloo ak yéen saa su ne. Ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis fii à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu, tey laa dalal ndaw loo xamante ne nag sénégalais xam nañu ko, liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, yàgg cee bëggal sénégalais, di sama sista Fama. Su ma nee Fama nag, xel yu bëri dina dem ci Une femme un mari. Mu nekk ci nag def ci liggéey bu am solo. Tey ma dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Sista, maa ngi lay siyaar.
Ziar naa la waa Sénégal Buzz, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di rafetlu bu baax seen site bi nga xamante ni vraiment ñëpp, adduna bi yëpp ñu ngi koy suivre.
Àdduna bi yëpp a ngi koy suivre ak xeer yi ñuy sànni.
Waaw, non, ndax seen xarañte ci liggéey bi ak seen doy waar rek. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, sista, di kontaan bu baax a baax a baax, waaye aussi di la déwénati rek ci koor gi nga xamante ne ñu ngi ko bokk. Lan ngay wax ñi nga xamante ne aussi ñooy fans yi ak soppe yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel tey fii ci Sénégal Buzz 221?
Waa, di bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy bëggee Fama, ndax à chaque fois damay recevoir ay message Instagram, Facebook, ay messages yoo xam ne vraiment su ma ko liiree sax sama yaram bi day daw. Donc di leen wax ne fépp fu ma waay def rek, def naa la fu ko raw. Waaw.
Fépp fu nga waay def rek, def nga ko fu ko raw. Waaye sénégalais yi gën la xam Fama ci touche bi nga xamante ni moo di Une femme un mari. Ngeen ñëw ci def wax bu am solo wala taxawaay bu am solo boo xamante ne da ngeen ko jël ngir seen i mbokku jigéen. Une femme un mari, Marodi moo ko def, ngeen joué ko, waaye da ngeen ci laal jigéen ñu bëri, laalaale si góor ñi. Jigéen ju ne da nga war a am borom kër ak fi jamono toll foo gi bëri. Lan nga ciy wax sénégalais?
Waa, Une femme un mari dafa nekk benn série boo xamante ne defe naa bi ñu ko joué ba pare, ñu bëri gis nañ ci seen bopp. Ni ñu ci gisee seen bopp mooy ku xam Sénégal xam ne am na ñu am borom kër gaa, mais am na ñu amit ay soxna, waaye célibataire gi moo fi ëpp. Du coup ku ci nekk, jigéen bu nekk, comme ni nga koy waxee, bu doon sa sago tey da ngay sëyi, toog sa kër jëkkër, gérer, am ay doom. Donc bu fekkee ne nag Yàlla dafa dala nattu ba loolu yëpp amoo ko, donc métit lay doon. Métit bi di nga gëm Yàlla, parce que Yàlla mooy natt doomu aadama, moo lay teg peut-être ñàkk jëkkër wala ñàkk jabar. Mais société bi ñu nekk du ñu bàyyi nit ci jàmm. Donc ku ci mel ni man tey, nga am benn âge bi amoo jëkkër, dañ lay sonal: lu tax sa yoo, lu tax sa yoo, yaa bëggul sa yaay dàqe. Fekk na fii ku sañoon ku ne toog sa kër, parce que célibataire gi dafa metti. Donc looloo taxoon ñu dugg ci Une femme un mari, mu nekk loo xamante ni sénégalais yi dañ koy dund, nit ñi dañ koy dund. Donc ñun, comme ñun ay porteur de voix lañ, ñu daal di koy théâtre rek, daal di koy teg ci kii bi, kaasal célibataire yi, ndax góor ñi am fitu takk.
Waaw, sama genre gi yokku na leen fit ndax ñu ngi ci yoon bi. Mais aussi kaas bi dafa nekk kaas bu am solo, ndax bu ñu xoolee tey Sénégal jamono ju ñu toll, góor ñu bëri ñemeetuñu dem ñaani soxna, ndax it xamatuñu dañuy may jabar wala dañuy jaay jabar, ndax it lañ lay laaj ci may gi day tax nga gën a ragal. Ngeen indi loo xamante ne mooy lu arrangé ñëpp, can gi.
Waa, gis nga, moo tax ci gisoo ci Une femme un mari bi ñuy def suñu premier épisode, ñu ngi koy évoqué, ñu ngi naan léegi dot bi lañ bëgg a wàññi ci 3500. Rien que rek pour yombalal gars yi li nga xamante ni mooy dot bi, parce que jamono ji ñu toll, ñëpp gis nañ ne fi mu toll nii góor ñi dinañu ragal, parce que instant yi dot bi dañ ko def genre concurrence.
Ay millions.
Ay millions la léegi, laalatuñ sax ay 2 ou 3 millions, mais ay 10 millions jëm kaw, teg ci oto, teg ci ay téléphones yu cher, teg ci ay affaires yooyu. Te loolu bu fekkee ne noonu lañ nar a dundee rek, tey benn Mor Sène wala benn Samba bu nekk fii ci el bi amul loolu. Donc day ragal a sax dem ñaani jabar. Man aussi bu nekkee benn jigéen laa boo xam ne ñooñu laa teg bët di xaar loolu, Yàlla mën na def sax dama fiy màgget. Donc looloo tax ñun ci Une femme un mari, bu ngeen seetaanee bu baax, ñoo ngi naan même dot bi dañu koy wàññi, def ko ci 3500, rien que rek pour ñëpp mën a am ci soxna yi, wala ñëpp mën a sëy.
Ñëpp mën a sëy. Mu nekk loo xamante ne aussi am na solo, waaye bu ñu xoolee tey Sénégal ni mu doxee, ka nga xamante ni moom la ñuy jox ay millions ak ki nga xamante ne dañu ko taqee ak can bu moins, bu ñu xoolee ñaari sëy yooyu, ki ñu jox can gi nga xamante ne dafa yomb, kooku la sëyam di gën a yàgg, moom la sëyam di gën a dem ki ñu jox ay millions.
Waaw, peut-être loolu la Yàlla dogal ci côté boobu noonu. Mais bu ñu jëlee exemple ci suñu ay maam rek, dañ leen daan jox lu yem loo xam ne duñu ko sax xam. Te dañ daan sëy ba dee. Léegi nga gis benn jigéen def ci moom ay millions, ngeen sëy 3 mois, sëy bi tas. Donc pour man sëy du alal.
Naam, ci la bokk sax, mais pour man sëy du alal. Sëy donc de benn mbëggeel mi ngi ci benn. Ñaareel bi, ku ci nekk comprendre sa morom, ngeen déggoo, mu am benn déggoo, benn communication. Mais bu fekkee ne yow da nga sëy ak nit ki ci luxe. Luxe ngeen di sëy. Donc kii am na xaalis, damay dugg ci moom. Kon kooku bés bu ñàkkee xaalis da ngay génn ci moom. Wala kii bi mu lay doxaan mi ngi lay jox ay millions, donc bés bu la takkee, millions yooyu xaw a wàññeeku rek, sëy bi day am problème. Looloo waral nga gis fan yi divorce yi bëri nañ. Donc da ngay gis ku ñu may ay milliards, nga sëy tey, suba nga divorcé. Et jigéen, pour man, ñaan nga Yàlla dugg ci sëy boo xamante ne donc da nga ciy dee. Donc nañu xoolaat bu baax, defar jikko yi, xam ne alal dëgg la bokk na ci sëy, mais taxul nit di sëy tamit quand même.
Ci sëy, macha Allah. Mais bi ngeen paree ci góor ñi, jigéen ñi, da ngeen laal góor ñi, ci ñi nga xamante ne aussi suñu borom dénk na leen ay teraanga. Ñu mën cee yor sax 100 personne, mais dañuy préférer yor li nga xamante ni tey moo di benn soxna. Loolu aussi ngeen bëgg ko dina ngir yaatal góor ñi tamit, ñu am yeneen soxna tamit, soxna yi gën a mag bëri si kër gi tamit.
Waaw, man pour man erreur bi gën a mag mooy signer monogamie fi réew mi toll. Man erreur bi gën a mag mooy nga signer Yow déjà mënoo nekk góor.
monogamie. Kay mooy réew mi.
Wax dëgg la, ñi fi ëpp xaalis ñoo gën a ragal a takk ñaare.
Waaw, loolu
ñi fi gën a am xaalis ñoo gën. Foo gis ku ñeme takk benn, ñaar, ñett, xamal ne yorul lu bëri. Ñi fi gën a yor xaalis ñoo gën a ragal a takk ñaare, c'est parce que peut-être seen aawo yi, ni ma leen di wax, dañu féministe, seen aawo yi dañu doy waar, dañu bëgguñu bokk seen jëkkër yi. Mi ngi noonu. Du coup da ngay dem signer monogamie, génn ci mbedd mi, gis xale bu gën a rafet sa jabar. Mooy indi ngay def ay adultère, ay yu kenn xamul. Donc war nañu seetaat bu baax ñi nga xam ne yor nañu xaalis, am nañu maxaamaw takk ay soxna. Nañu takk. Yaatal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu koy waxee.
Comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Ah, loolu tamit lu am solo la. Moo si Fama, duma toog ak yow en tant que jigéen, actualité bi nga xamante ne jamono ji mi ngi daw ci Sénégal, ñu gis suñu sœur boobu nga xamante ne suñu borom jël na ko fële ca Louga. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñu bëri gis négligence bi nga xamante ne moo am ci hôpitaux yi. Rawatina ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, ñoom la ñuy gën a négliger. En tant que femme, en tant que jigéen, tey boo gisee loolu ñu leen koy teg, yan kàddu nga ci yëkkati ci ñi nga xamante ne ñooy sage-femme yi ak médecin yi?
Waa, d'abord maa ngi jaale waa kër googu bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu mbokk soxna soos, Yàlla xare ko aljana, parce que tamit li ko dal métti na. Man mi di wax ak yow, hôpital laay liggéey. Man agent sanitaire laa, donc hôpital laay liggéey. Mais am na solo, accueil am na solo ci doomu aadama, parce que nit des fois ni nga koy accueillir, dañu naan ñam boo koy taaj kanam bi daf ci am solo. Mais nit ku feebar ñëw ci yow.
Agent sanitaire nga, kon dinañ mën a waxtaan tuuti man ak yow, parce que dañ leen joxoñ baaraamu tuuma lool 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 ne yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci hôpital yi, xol bu yaatu bu nit ñi di xaar ci yéen, nit bu ñëwee du ko fa gis. Nit bu amee métit bu ñëwee da ngeen koy teg pression, di ngeen ko dalal. Loolu aussi lan nga ciy wax sénégalais, yow mi ne ci hôpital?
Waaw, non, man moom pour man nit ak fépp, même bu dul hôpital sax, doomu aadama fépp fu mu jógee rek, bu yegsee war nga ko mën dalal kanam goo xamante ne dina ñemee la wax li nekk ci moom. Ndax malade am na nu muy ñëwee, noo koy dalalee, peut-être feebar bi nekk ci moom sax da ko la koy rus a wax wala mu ragal la koo wax. Tellement que yow façon bi nga ko accueillir. Je pense que ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci hôpital yi, war nañu gën a yaatalaat suñu kanam yi, war nañu gën a ubbiwaat suñu xol yi. Xam ne ki am métti ñëw si yow, kooku même bu la waxee lu ko ne naqari sa tayu ko na, métti dafa garaaw.
Wallaay dëgg la.
Métti dafa doy waar, loo xamante ne mën na la wax loo sax loo xam ne tayoo ko. Du coup nañu seetaat bu baax, parce que li ñuy jiiñ baaraamu tuuma bëri na.
Bëri na.
Te Olof Njaay nee na ku ñëpp tufli nga tooy. Gaa nag du ñëpp, parce que am na ñoo xamante ne peut-être boo demee seen hôpital yi, am na ñi ñoo xamante ni baax nañu, ñi ngi accueillir, ñi ngi def nag nu ko leen neex. Man sama hôpital par exemple, PMI Médina bi, hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi, vraiment ñi fa nekk yëpp macha Allah. Suñu médecin chef daf ñuy day bañ sax ñu wax malade. Bu la déggee sax nga wax malade yenn wax yi, da lay woo bureau ne la ñii dañoo feebar, bu ñu ñëwee yaa leen war a def ni yaa leen war, ndax bu ñu génnee xamoo lan la ñuy wax ji ëllëg. Kon rafetal leen. Donc nañu rafetal. Nañu rafetal di accueillir malade yi, di leen teg ci condition yu baax. Parce que nit ki bu ñëwee déjà xamoo lu nekk ci poche am, xamoo lu koy métti. Sénégal boo amul xaalis doo faju.
Surtout
nga boole ñàkk xaalis bi, boole méttit bi, ba pare boole tase koo xam ne dafa ñàkk kersa di la ñàkkee kersa, loolu rek mën na la rey.
Mais aussi Bu ñu koy wax, ñoom du ñu wax ñi nga xamante ne ñoo di góor ñaas, bu dee jigéen ñi nekk toll ci diggante, ñoom jigéen ñi rek seen moroomu jigéen, ndax jigéen ak jigéen war na mën a demee noonu?
Loolu rek mën na la rey. Non, vraiment.
surtout ku xam li ci ëmb ak li ci am doom, sa morom toll foofu nga koy teg yenn fitna yi.
Non, du dëgg, du yoon. Yow déjà jigéen nga, xam nga li ci ëmb. Nit ëmb 9 mois, coono bi ci ëmb. Bët set mu war a ñëw wasin, ñëw nga di ko gëmloo ay bi nga koy def fekkew ma kook ay toogal noonu ak ay waragoo am doom heure bi yëg.
Bu fekkee waragul am doom sax, pour man nit ki bu nekkee tollee ci diggante, war nga ko mën a tiim di wax ak moom wax yoo xam ne dina sax fàtte métit boobu noonu. Mais nit warul ñëw pour accoucher ci nga jël ko rek sànni ko benn place, dem toog continuer sa téléphone, wala nga nekk di seetaan sa télé. Am na yoo xam ne c'est à revoir. Jekkul, rafetul ci sa moromu jigéen. Donc lii dafa sax ruslu.
Dafa ruslu.
Billaahi, dafay sax ruslu. Des fois yow mi jigéen sax booy liir ba pare, lii dafa génn, après ñeneen génnaat di wax yeneen yoo xamante ne yow mi liggéey hôpital sax après da ngay tiit. Te vraiment nañu soppi ci koy amaat yërmande ci maladie, ndax mooy yoon. Yàlla mooy tege feebar de. Yow mi toog hôpital di faj sax mën nga xëy feebar.
Wallaay dëgg la.
Kon nañ rafetal rek, ndax kenn xamul fooy mujjee.
Kenn xamul fooy mujjee. Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Ah, nañu rafetal, kenn xamul fooy mujjee. Waaye aussi ma tëjee ak moom rek ci benn point boo xamante ne Fama, bëgg naa ñu waxtaan ko ci, ndax jamono ji bëri na ci réew mi. Fama, lan mooy problème mu xale jigéen ñi am jëkkër am far bi bëri na ci réew mi, lu ngeen ci xam?
Est-ce que du ñàkk doylu benn, ak mooy li ma wax rek, ñàkk bëgg ki nga nekkal. Nit des fois di nga dugg ci góor te noboo ko, xaalisam nga bëgg wala leneen nga bëgg ci moom. Nga nekk ak moom doo sentir sax ne yaa ngi góor. Da ngay am sa benn Ablaye Ndiaye ci côté bi boo xamante ne bés boo bëggee def benn affaire ci moom ngay dem. Et que ñoom ñëpp xam nañ li Yàlla wax ci am jëkkër am far. Mu nekk bàkkaar boo xam ne kenn du ko baale. Et que léegi dañ koy def sans gêne.
Sans gêne.
Bu njëkk ba man dama doon wax naan amul. Man dama naan wax amul, mais léegi les nit yi dañ koy def sans gêne. Am jëkkër fii, am beneen appartement di fa gisee sa kenn koo xamante ne lewul sa far. Ah, ñaan nga Yàlla am doom ëllëg. Sénégal la nopp amul kubéer. Billaahi, lu fi waay def say doom dinañ ko dégg. Boo demee ba nar a farantu, ba nar a dugg ci farantu, tasal sa sëy.
Tasal sa sëy.
Mais yow yaa ngi tooñ Yàlla, yaa ngi tooñ sa borom kër, yaa ngi tooñ say doom, yaa ngi tooñ sax ñoo xam ne yow xamoo leen. Man de ñaan Yàlla bu ma Yàlla ma si Yàlla musal daal man Yàlla.
Yàlla na la si Yàlla musal. Mais ñaari cas yi nga xamante ne lu ci bëri moo koy ubbi, comme ni nga ko waxee, ñàkk a doylu, wala nga dem ba ci biir sa jëkkër la mu mënoon ci yow ca lal ba wala ca leneen ak leneen mënatu ko, nga bañ a tas mu jëm gënal la nga uti ji far. Bonte googu nit di ko dundaale ak ay borom këram ci biir kër, Fama, métti na de.
Ak yan bët nga koy xoolee? Boo demee ba sa borom kër mënatul la satisfaire comme ni nga koy waxee, wala sentir nga ne yow li sa borom kër am mënoo yow soxlaatoo loolu. Comme ngor amatul kañ. Comme ngor dëñ na.
Waaw.
Tasal nga dem seeti koo xam ne mën na la satisfaire. Mais mbonte googu yow man naka la jigéen mën a jóg dem beneen góor tim la, nga jógee foofu ñëw sangu ba set, ñëw di xoolaat sa jëkkër ci bët? Man de loolu, ah, est-ce que jigéen bu lucide dina ko def? Bu lucide mu leeral la ne pa tey nekkoon naa ak beneen Ablaye Ndiaye, ñëwaat toowaat sama jëkkër di ko xool ci bët. Mbon weesuwul foofu.
Waaw, tàmm lu bon.
Vraiment.
Tey bu doon message boo xamante ne yaa ngi koy jox xale jigéen yi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci néegu sëy, wala xale jigéen yi nga xamante ne aussi ñoo bëgg jëkkër, message boo xamante ne rek dina leen mën a téye ba seen yoon leer, ban message lay doon?
Waa, mais ñu doylu rek. Man chaque jour loolu laay, nañ doylu rek. Et que balaa ñuy dugg ci sëy nañ ko xool, parce que sëy du benn fan, du ñaari fan. Donc du loo xam ne da nga ci war a dugg rek génnaat, wala loo xam ne da nga ci dugg ba pare nekk ci lu la neex. Doylu ba pare am communication ak suñu jëkkër yi. Parce que loo gis ci àdduna rek, bu ngeen déggoowee rek mën ngeen dem ci. Mais bu ngeen nekkee ci kër gi, ku ci nekk di def affaire foutisme, ku nekk di def lu la neex, ku góor ki di def ni, ku góor jigéen ki di def ni, sëy boobu à chaque fois day am ay affaire. Te ñaan nañu Yàlla ku ci am jëkkër wala nga am jabar ngeen sëy ba faat fa Yàlla, billaahi.
Macha Allah, mbokk yi, di kàddu yu am solo, waaye di kontaan bu baax a baax a baax rek ci dalal ko ak jàkkaarloog moom. Ni ñu koy waxee rek, bu ñu dalalee ndaanaan yu mel ni moom, képp ku bàyyi xel waxtaan bi rek di nga ci jëriñu jàng ci. Te jàpp naa ne kàddu yi kàddu yu am solo la loo xamante ne ku ne rek mën nga cee jëriñu jàng ci. Fama, temps bi xaw nañoo xoj, yaa ngi ci ay yitte, dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu daal di tàggatoo.
Waaw, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Sénégal Buzz. Ndax lu waay gàtt nopp xam ne Sénégal Buzz moom mi ngi yëngal.
Sénégal Buzz 221.
Ah, Sénégal Buzz 221. Mi ngi yëngal. Ndax des fois nit doo am temps wu nekk ci mbedd mi jënd ay affaire, mais information bu amee ñu génne la ko ci noo ko bëggee. Kon jaajëf waa Sénégal Buzz 221. Di jaajëfal nag waa Arcos de Dakar, ndax fa laa nekk, fa laa tàmbalee, monsieur Pape Faye suñu président. Di gërëm tamit waa Marodi, parce que ñoom ñoo ma def femme nationale. Ñoom ñoo ma def femme nationale.
Kay international nga bàyyi sa bopp bi nga yemale national tamit, Fama.
Waa, gis nga ba tey international, ñoom ñoo ma def femme international. Donc Marodi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm tout le monde, samay waajur, samay famille, samay fans, di leen wax ne àdduna nii la.
Nañu gëm suñu bopp rek, liggéey. Góor jàpp ci góor, jigéen jàpp ci jigéen. Pour un Sénégal émergent. Ndax Sénégal bu émerger rek, ñun ñëpp la arrangé.
Ñun ñëpp la arrangé, wallaay dëgg la. Waaye di kontaan bu baax a baax rek, waaye can yooyu ngeen ne na gën a wàcc.
3500.
Na gën a
wàcc. Doy na yéen, 3500 loolu bëriwul di. Yéen bu
Non, 3500 yi baax na kay, nañ ko yemale foofu kay.
Ah.
Baax na, mais millions yi moom na dañ.
Non, millions yi moom dañ koy génne.
Na dañ.
Eh, ñun loi bi. Pour loi bi rek. Yow noppil. Mag dañ koy voté par la force. 3500 nga am soxna mu dem sëy, ngeen dund jàmm.
Est-ce que xam nga ne bëri na politiciens yoo xamante ne seen ginnaaw lañ ne, ay kilifa yu mag ci réew mi. Yéen lañ àndal de.
Waaw, bañ a àndal ñun. 3500 dafa yomb.
Est-ce que xam nga ne ci lan lañ gën a kontaan? Ci borom alal yi nga xamante ne ñoo war a am ñaari jabar.
Waaw.
Loolu ñu ci kontaan bëri.
Ba pare jël seen jabar yi, seen mais seen jabar yi la.
Président ci njëkk a kontaan.
Seen waa, gis nga, moom am naa ne moom waxul dara, comme waxul dara rek, c'est parce que kontaan na.
Sama copain Lamine Diaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Président xanaa Lamine Diaw, waay sama xarit. Démb rek, barki démb rek ñu ngi déggante, mu naan ma naa ñëw entraîné si. Di ko wax ne président, càng bi na nga ci taxaw.
Na ci taxaw de.
Lamine Diaw, taxawal ci càng bi, xale yëpp am jëkkër.
Sall ngaari, taxawal ci can bi.
Sall ngaari lam tooru bul gën ah, yaa ko tudd de chéri.
Ma ci taxaw ma maman Marème suñu xarit la, moom bañul yooyu.
Waaw, dëgg neexul, waaw, moom bañul yooyu. Moom sénégalaise la.
Waaw.
Ah, une vraie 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 africaine, une vraie sénégalaise. Donc moom.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Suñu première dame boobu.
Yaa jàppale ñoom Fama ci liñ bëgg, président kii ko, dégg nga, bul bokk ak première dame boobu noonu.
Ne ko mu signé ko.
Mu signé ko ah.
Ñu am xaalis takk ñaare. Ñetteel, ñeenteel ba niñ ko bëggee. Ñëpp sëy dañ sonn ci célibataire gi. Seddu baa ngi nii, ku ci mel ne man boo ñibbee tey da ngay woyee di.
Célibataire wala bari.
Waaye yow, est-ce que nekkuma chefu célibataire yi ci monde bi?
Ah, kasim bi baa ma téye ko sama loxo, maa def kasim. Gars yi, ñëw leen, ñëw leen fëgg ma may leen ko léegi.
Waa.
Ah, doy na waar, mais di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Fay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.